Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Moussa Ndongo moo koy modérer, ñu bàyyil ko mu ubbil ko. Bu ko defee ngeen sàmmonteeg waxtu wi. Yéen moom duñ leen wax problème mu temps, ndax xam ngeen ko, ay jàngalekat ngeen. 40 minutes la war a durer. Bu ko defee ngeen respecté, ñu ngi leen di ñaan bu baax ngeen respecté temps bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Mbokk yi, bi sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di tàmbalee nuyu bi ci suñu maam sëñ Hassan Seck, di xalifa général de Thiénaba, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may tawféex, yal na ko Yàlla may taysiir. Buñ jógee foofu, ñi ngi jooxal nuyoo bi ci suñu imaam ratib sëñ Cheikh Amadou Seck, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla defal tawféex, yal na ko Yàlla defal taysiir. Buñ ci jógee, ñi ngi jooxal nuyoo bi suñu excellent chef de village muy Serigne Hassan Niane Seck. À travers lui, nous saluons toute la population de Thiénaba. Di nuyu également suñu xalif Serigne Abdou Ndongo, moom mi nga xam ni mooy xalifa Ndongo yéen, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may fan wu gudd, yal na ko Yàlla may wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu nekk ci guddi yoo xam ni guddi yu sell la, mooy guddi yi nga xam ni dañuy màggal juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom mooy aynu rahmati rabbaniya, moom la Yàlla ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yàlla da ko yónni mu nekk yërmande ñeel xeet wépp. Kon kooku mooy cadeau bi gën a rëy bi nga xam ni humanité moom la recevoir, jóge mu jóge ci suñu borom subhanahu wa taala. Bu ko defee, tey nag ñu ngi waxtaanee thème boo xam ni thème bu am solo la, muy jigéen ci boppam, nan la ko islam joxe dignitéem, ak jigéen avant islam di ñëw fan la ko fekkoon, ak jigéen bi islam ñëwee fan la ko yóbbu, ak ban taxawaay la war a am ci jamono ji ñu toll nii. Bu ko defee, thème bi incha allah ki ni koy waxtaanal mooy Serigne Abdou Aziz Seck. Sëñ Abdou Aziz Seck nag, macha allah, ku neex a présenté la, parce que boo nee sëñ Abdou Aziz Seck, da nga naan Serigne Souleymane Seck, da nga naan Baye Jibi Seck, da nga naan sëñ Mama Dikke Seck, da nga naan Ma Amari Ndaak Seck. Bu ko defee, macha allah, waajur yu sell ñu am taxawaay ci diine, ñoom ñoo ko meññ. Ba pare mu nekk xale boo xam ni xale bu am jom la, xale bu am yitte la, parce que moom jàng na ba am certificat, tàmbalee njàngam Jurbel, daa koy eggalee Kaolack, fa la amee BFEM, amee fa bac, daal di dem université. Actuellement mi ngi taxaw ci daara ji di ko saytu saytu bu am solo. Kon bu ko defee, sëñ Abdou, ñu ñaan Yàlla thème bii ñu la jox, yal na nga ko tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim, yal na nga ko eggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin, yal na la ci Yàlla may ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, sëñ Abdou, ñu jox la kàddu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لبارئ الأنام، ثم الصلاة والسلام ما ناح في دوح حمام على الرسول العربي وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقب.
Wa baad, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, xayrul xalq, di tëbbu ci leeru Seydi Cheikh Ahmed Tijani Chérif el Fatimi Chérif el Hasani, di ñaanal sunu maam Serigne Thiénaba, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, di ko jaajëfal, di nuyu ki nga xam ne moo ko fi wuutu, di sunu maam, maam Xasan Seck. Yati min al qalbi ila al qalbi, ci xol lay jógee di dugg ci xol, Yàlla xam na ko. Loolu nag kuy góorgóor rek moo ko mën a am, koo xam ne bu jàngee mu jóge ci xolam, sa xol rek lay dem direct. Koo xam ne bu waxee mu jóge ci xolam, ci xol rek lay dox, lay dem direct. Kooku nag ku sell ko man, tuddkatu Yàlla ko man. Waaye ñoom it ay duruskati Ibnul Muhayib lañ, duñ jug mukk di ko jàng. Kon Yàlla na Yàlla taxawu leen zahir ak ci baatin, barke Cheikh Thiénaba. Idan ñuy ñëw ci thème bi directement, bañ a guddal ndax temps bi bariwul te thème bi am na solo. Mu nekk thème boo xamante ni bi, comme ni ko suñ Moussa waxee, muy lan? Annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa qadaaya al mar'a, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak masala mi nga xamante ne bi masala mu am solo la, muy masalam jigéen. Maanaam yonent bi, te boo ne yonent bi mooy lislaam, nga ne lislaam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fan la fekk jigéen ak fan la ko fekk ak fan la ko yóbbu? Waaw, maanaam lislaam lan la, ban taxawaay la am ci jigéen? Bu ñu bëggee aborder thème boobu nag, maanaam waxtaanee ko, muy lan? Jigéen ci lislaam ak ni ko lislaam terelee ak ni lislaam fiiree ci jigéen ak ni mu ko yëkkatee ngir moo àgg ca kawe kawey civilisation ya. Mu ni il faut ñu xool jigéen naka la daan dundee avant l'islam. Il faut it ñu xam jigéen naka la lañ daan jëflante ak moom avant l'islam, ndax nekkoon na ci société yoo xamante ni bii reconnaître nañ noonu existence am, muy nekk ki mu nekk jigéen ci kaw société boobu. Waaw, wala boog dañ ko daan xoolee mu nekk jëmm joo xamante ni bii jismun laa ruuxa fiihi, jëmm joo xamante ni bii amul ruux, maanaam ku ñu créé la rek mu ne fi mel ni statue. Kon bu fekkee bëgg nañoo gisee gisin woowu, il faut ñu jàngat jigéen naka la meloon avant l'islam. Biñ ci njëkk a tàmbali nag mooy société bi nga xamante ne bi nekkoon na fa, muy lan? Ahlul yunaan, muy grec yi nga xamante ne bi ñu xam lañ, ñu koy wax Grèce, ña fa dëkk di grec, di ay grec ñoo xamante ne bi ñu xam lañ ci civilisation di alxadaara. Boo xoolee grec yi, jigéen dafa nekkoon nekk koo xamante ne bi ku ñu tëj la. Jigéen daawul génn ci kër gi rek moom, maanaam jigéen moom ci kër gi rek la war a ne, warul dem fenn. Te xam nga ni jigéen boo ko tëjee dootul amati culture, mooy dootul amati thaqaafa al amma. Maanaam jigéen boobaa ab dof rek lay doon, moom ab dof lay doon. Waaye jigéen nag ku ko tëj, da ngay dégg olof yi wax naan jigéen de ëpp naa tëj, ndax boo ko tëjee bis bu tijji ko ba dem fenn dina tukkal àdduna. Moo tax it dina feeñ ni mu nekkee woon ci Yunaan, ñu tëj ko, xañ ko liberté am, nekk ku ñu xeeb, ba ñoom sax dañ ko tuddee woon rijsan min amali cheytaan, maanaam rijis sobe la, maanaam koo xamante ne bi ku bon la, baaxul, cheytaane moo ko fi indi rek créé ko. Kooku jërul respecté, jërul toppatoo. Mu nekk benn matériel boo xamante ne bi comme matériel bu nekk ci kër la rek, bu ñu soxlaa dem jaay, bu ñu bëggee jënd dem jënd ko indi tëj ci kër gi. Waaye nag bi dëgg dëgg civilisation Yunaan dikkee, muy grec yi, ci digg civilisation bi dañoo commencé nag gis jigéen am changement am ci, maanaam nekkatul ci biir kër gi, léegi nag génne nañ ko. Koo tëj ba yàgg nga génnee ko, mbir dina ci xew. Jigéen nag commencé tukkal àdduna, jaxasoo góor ñi, ba njaaloo yaatu lool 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 lool. Waaw, xam nga ne koo tëj xamul góor, gisul kenn, demul fenn, xamul li xew ci àdduna bi, bu génne ñu nax ko day yomb, bu génne ñu foowe ko day yomb. Moo tax Yunaan yi noonu lañ jàppee woon grec yi, jigéen di ko tëj ba mu génnee njaaloo yaatu, mbonte yaatu, ba daanaka tabaarakallaahu lu waay neex daf jigéen, utiliser ko, boo paree sànniwaat. Bu ñu demee ci romain yi nag, muy waa Ruumaan, da ngay gis ni jigéen Fii sax la gën a garaawee ci waa Yunaan. Jigéen bu masaana am doom, day jël doom ji teg ci tànk bàyyi, day indi. Bu bàyyi ji xoolee muy góor, mu jël yëkkati taf ci dëndam, boole ko ci famille bi, mu nekk ci membre, mu bokk ci membre yi famille bi. Maanaam kooku considéré nañ ko comme membre ci biir famille bi, waaw. Waaye nag bu axe bi ñëwee muy contraire bi, nga gis muy jigéen, da ngay gis ni du ko yëkkati, du ko faale, du ko laal sax, du ko xool. Lan la ñu mujj def? Dañuy jël jigéen gi sànni ko ci place publique yi, fu mel ni penc mi wala ci marché bi wala hayaakilil ibada, barab yi nga xamante ne bi dañ fa daan jaamu seen yàlla yooya, fa lañ jëm rek teg jigéen sànni. Allahu akbar! Xoolal mbindeefu suñu borom subhanahu wa taala, nga ñëw rek sànni ci mbedd. Nga gis ni buñ ko sànnee, nit ñi di ko romb, ku bëgg jël def jaam jaay, wala ku bëgg jël utiliser bu màggee di tëdd ak moom rek. Loolu rek lañ ko jàppee woon. Nga gis ni bu ko kenn jëlul, ndeysaan, xiif di ko rey, mar di ko rey, muy jooy, tàngooru jant bi métti ci moom lool. Wala bu fekkee sedd la tombeel, sedd di ko rey. Xoolal kooku mbindeefu suñu borom subhanahu wa taala, nga xam ne Yàllaa ko bind ni: wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Yàlla teral doomu aadama boo bind ko, indi ko, nga di ko xeeb ba di ko sànni ci marché yi ak ci place publique yi. Loolu, wala iyaadu billahi, lu bon a bon la, lu ñaaw la. Bu ñu ñëwee ci masiixi yi nag moom, bu njëkk avant l'islam, lan moo leen poussé woon ñoom ba ñu jàppee jigéen nen li? Muy waa Yunaan nañu defoon, muy grec yi jàppee jigéen koo xamante ne dañ ko war a tëj, ñu génne ko, mu ne ci dëkk bi di njaaloo, jaxasoo góor ñi, caaxaan bari, fo bari. Ñu gis ni ñun masiixi yi ni ñëw nañ gis ni njaalo gii yaatu, li ko waral mooy Yunaan ni defoon jigéen, bàyyi ko rek, boyal ko ci penc bi, muy taxawaaloo ko fo. Léegi nag ñu dem ba jàpp ba gis ni jigéen dañ koo war a tere mu jaxasoo góor. Léegi nag xaraar bi ñu indi, muy décision bi ñu jël léegi ñoom masiixi yi nii, mooy lan? Léegi nag moom zawaaj dootul am, muy lan? Góor dootul dem di takk soxna, ndax jàpp nañ ni loolu am caaxaan la. Maanaam jigéen léegi dañ ko war a sori ndax fokkat la, kooku du kuñ war a takk. Wala iyaadu billah. Buñ takkul jigéen, naka la doom di amee? Naka la doom di sosoo? Léegi nag ñu jàpp ni wa anna al azba inda Allahi akramu min al mutazawwiji. Nee na daal sax ci célibataire ba dee, ñoom masiix yéen ni, nee na moo gën takk soxna. Xam nga ne loolu musiba la de, sax ci célibataire ba dee. Comme Yàlla aay ba mu waxoon, inna akramakum inda Allahi atqaakum, ku gën a tedd ci yéen, ki gën a baax ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ñoom ñee nañ ki gën a tedd ci ñoom, gën a baax ci ñoom mooy célibataire moom. Wala iyaadu billah, xam nga loolu musiba la. Doo takk soxna, doo gis soxna, doo gis jigéen. Léegi nag ñu jàpp ni ñu publier loolu ci société ba bañ nekkoon, ñu masiixi yi ñuy lan, ñu ni daal ku def loolu dañuy jàpp ni jëfi seytaane nga def, loolu mbirum caaxaan la, mbirum bon la. Bu ñu jógee ci société yooyu yëpp nag, ñu ñëw ci société arab yi nga xamante ne ñoom lañ tuddee aljahiliya, ñu réer ñu. Arab yi dañoo nekkoon avant l'islam xañ jigéen ak xam yu bari. Jigéen amul droit dondu, maanaam bu way juróom faatoo miraas ma du jo bokk. Bal sax dañ daan jël jigéen bu faat, bu borom këram faatoo. Histoire bu yéeme, bu borom këram faatoo, arab jaahiliya yi dañuy jël soxna si borom kër si kër gi, dénk ko doomu góor gu mag gi. Maanaam sa waajur wu góor génn àdduna, ñu jël sa tànta jox la ko, yow yaa koy féetewoo. Wala iyaadu billah, loolu ñaaw na ba ci kanamu suñu borom. Bàyyi sëyee, doom ñëw sëyee. Xoolal mbonte googu, xoolal doyadal jigéen googu ni mel. Loolu xam nga ne du jox xaq jigéen. Moo tax Yàlla waxoon ni: yaa ayuha alladina amanu laa yaxillu lakum an taritu nisaa karhan. Mu ne yéen ñi nga xamante ne bii gëm ngeen Yàlla, yéen ñu baax ñi te bëgg lu baax, bëgg société bu tedd, muy jaaduwul ngeen jël jigéen ñi di leen donn karhan, ci force, waaw, ci mbon, ci ñaawte. Ba xattaa sax dañ daan jël jigéen di ko suul muy dund. Allahu akbar! Jigéen di dund, yor bakkanam, nga jël suul ci, maanaam doo xoj ba mu dee nga suul de, déedéet. Doo jam paaka ba mu dee nga suul de, déedéet. Doo jàpp wut pexe ba mu dee nga suul, déedéet. Da ngay jël gas ba mu xóot di suul, mu lay xool nga di ko xool, sa yaram du daw sax, doo raf, du raf, nga suul ba mu jekk won ginnaaw.
Loolu xam nga ni réer fa la mën a yem, mbonte fa la mën a yem. Waay waay, bu fekkee ni dañoo suuloon sa yaay, waaye nooy juddoo? Xam nga ni foofu la réer yem. Yow bu ñu suuloon sa waajur wi jigéen, doo judd bay am njaboot bay suul. Waaye bu ñu suuloon jigéen ñëpp, ku jur doom suul ko, waaye ma ni boo màggee nooy takkee soxna? Wal iyaadu billah. Moo tax Yàlla waxoon ni wa ida al mawudatu suilat bi ay danbin qutilat. Bu Yàlla laajee al mawuda, mooy ki nga xamante ne bi dañ koo suuloon jigéen ji, nee na buñ ko laajee bi ay danbin qutilat, lan moo tax ñu rey la? Ki la rey lan moo tax, ban bàkkaar nga def ba tax mu rey la? Ka ko suul lan lay lay? Du am lu mu lay. Moo tax qad xasira alladina qatalu awlaadahum safahan bi gayri ilmin. Loolu la Yàlla waxoon. Gaa yi di daan rey seen doom yi perte nañ, ndax dañ ko daan def ci réer ak ñàkk xam ak mbonte. Waaw, moo tax ba xataa da ngay gis ni ci jaahiliya, Omar ibn al-Khattab ba mu nekkee ci jaahiliya, nekk dugagul ci lislaam, bis ñëw na am doom bu jigéen di ko suul. Doom jigéen ji di ko xool, suuf si muy suulee doom ji moo tax ci sikkim bi. Doom ji xale bu ndaw jël loxoom di fax sikkim bu baay bi, muy Omar ibn al-Khattab. Allahu akbar. Nekk ci jaahiliya, taxul yaramam daw ni kii sama doom ji sax mi ngi am ñeewante ci man, sama sikkim taq na suuf, mu koy fomp. Moo tax Omar avant l'islam ak Omar après l'islam bokkul. Moo tax kenn gënu ko woon jàmbaar ci diine ji bi gannaaw bi ci duggee, ndax yu mel noonu mu defoon ngir lan? Ak jaahiliya, waaye Yàlla jéggal na ko. Dañ daan gis sax buñ naan la jigéen nga am, nga mer lool, doo kontaan. Yàlla wax na ko: wa ida bushira ahaduhum bil untha walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadimun yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala saa ma yaxkumun. Bu nee daal sa soxna si am na doom, nga ne ah, lu mu am? Ñu ni jigéen. Ah, nga gis seen kanam ya di ñëkk lool, maanaam mer. Nga gis naan dañ naan ah, kii daal dañ ko war a jàpp fii daal, bàyyi ko fi rek muy jigéen mu dekk suñu gàcca, wala dañ ko war a jël rek suul ci suuf si, wala iyaadu billah. Nga xamante ni bi loolu moo taxoon ñu jàpp ni jigéen daf leeni bu nekkee seen biir daf leen di jural gàcce, maanaam jigéen gàcce rek la, tekkiwul dara. Bu màggee mënta xeex, mënta dem ci xare yi. Xam nga arab yi dañoo bëggoon xeex, nekk bëgg jàmbaar, daan takk ay xare di xeex. Waaye ñu ne jigéen bu màggee it du mën a maanaam agressé, du mën a jël fekk nit yor alalam mu jël ko, loolu góor rek moo ko mën. Nga gis ni lii mooy gis-gisu arab yi ak ña leen jiitu woon ci xeet yi ma fi tudd yëpp, muy grec yi, muy romain yi, muy masiixi yi nii yeeg ña ma tudd ñëpp, nga xam ne lii moo doonoon seen gis-gis ci lislaam. Ba leeru lislaam dikk, ngir ci fan la leeru lislaam dikk? Ci jaziratul arabiya, ngir jël jox jigéen xàqam, delloo ko gëddam. Nga gis ni lislaam bi mu ñëwee dafa jël jigéen def ko comme góor ñu tolloo. Ci lan la ko def comme góor? Pas comme góor ci responsabilité ak ci kii, waaye nag daf ko def ci lan? Al insaniyatu, maanaam nite. Maanaam dafa jàpp ni jigéen, góor ni mu nitee noonu la jigéen nitee. Xam nga arab dafay am lu muy tuddee al insaan, muy nit, waaye al insaan yi boo ko déggee mooy nite. Mu def ni jigéen dañ ko war a jàppee koo xamante ne bi dafa nite, dafa war a dugg ci société bi, bokk ci ñuy doxal société bi, bokk ci ñuy baaxal penc mi. Moo tax Yàlla ne woon: yaa ayuha nnaasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Aaya bi ñuy saar bi ñuy jàng fii ci jumaa ji fajar di première saar bi ñuy jàng. Nga gis Yàlla daf ko cërale jigéen, te dinañ ci ñëw ci kanam. Màggaayu saar bi la ci nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni annisaau shaqaiqu rijaali, mu ni jigéen ñi ñoom ñooy dogi di góor yi, maanaam ñoom ñooy seeni sœur, ndax sayyidatuna Hawa ca faaru aadama ba lañ ko génnee woon. Kon ñoom bu ñu xalaatoon lool rek war nañoo mën a fonk jigéen, ndax jigéen ci góor la jóge. Kon loolu lislaam jàngale ko, mu def jigéen mu nekk koo xamante ne bi dafa war a mën a jaamu Yàlla comme góor ni mu koy defee, waaye am yell téef dugg aljana bu fekkee def na lu baax, waaye bu defee lu bon ñu mbugal ko comme ni ñu mbugalee ci góor. Nga xamante ne bi Yàlla ma ngi wax ni man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa muminun falanuxyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Ku def lu baax daal ci góor moo xam ci jigéen, baax moom baax la rek. Waaw, da ngay gis jigéen ñoo xamante ni bi ñoo dàq jaamu Yàlla góor fuuf. Waaw, dàq leen yor seen kurus di jël tariqa Seydi Cheikh Ahmad Tijaani bi di ko wér di ko laazim. Am na ponkal yoo xamante ne bi ñàkk nañ jom lool, da nga leen di gis, ah sëñ bi doo jël tariqa bi, Ah, maanaam xale laa. Waaw, xale laa, daa am yoo xamante ne bi faaw ma dox. Nga gis jigéen joo xamante ne bi day am jom, ndeysaan, doon jànq te boppam jël tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane di ko liggéey, waxtu julli du ko raw, mu baax lool. Moo tax man amila salihan min dakarin aw unsa. Ah, loolu Yàlla moom amu ci xejj ak seen góor ak jigéen, moom daal na nga def lu baax rek. Moo tax jigéen bu mu jàpp ni moom it daa doon jigéen rek, daa toll ci ndawam, daa war a jànkutu, daa war a fo, daa war a taxawaaru, daa war a gisee góor ñi, déedéet. Daa war a nekk koo xamante ni bi mu'mina sadiqa la war a doon, koo xamante ni bi julli dëgg-dëgg lay doon. Moo tax Yàlla mu defal benn spécialité boo xamante ne bi daf ko defal jigéen te defalu ko góor, muy lan? Tuddee leen ab saar, suuratul nisaa yi. Ma ni li kaala yi rëy rëy, ah, baya mat, li mbaxana yi gudd gudd, li kurus yi gudd gudd, doo dégg mukk suuratul rijaal yi, doo dégg mukk saaru góor ñi. Waaw, saaru jigéen ñi rek. Ba xattaa sax nee neen dafa ne leen ñaari saar ci Alquran, mu ñu koy tuddee an nisaul kubra wa nisaul sugra. Muy lan? Suuratu nisaa bu mag bi ak suuratu nisaa bu ndaw bi. Ban la ñuy woowee suuratu nisaa al kubra? Muy suuratu nisaa yi bii ñuy jàng, yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ban mooy an nisaa sugra? Muy suuratu talaaq yi. Nga xam ne suuratu nisaa jigéen ñi kese dafay jàngale seen nekkin, nu ñu leen war a respecté, nu ñu leen war a téewee. Waaye suuratu talaaq yi nga xam ni góor tuuti la fa am, waaye la fa ëpp ci wàllu jigéen lay wax. Buñ ko fasee, ñaata idda la war a am, ñaata temps la fa war a am ngir doog faa jóge, ak ya ca aju, ya ca aju ci wàllu mbirum jigéen. Nga gis ne suñu Borom subhanahu wa taala teral na jigéen ci teralin koo xamante ne bi mën nañ ne wala qad karramnaa bani aadama googa, teral nañ doomu aadama, dafay def caa defal spécialité jigéen, maanaam daf kaa defal loo xamante ne bi defal ko góor. Saar bi nag di suratul nisa dafa wàcc su gannaaw suratul mumtaxana la saar bi wàcc. Boo bëggee xam baati saar bi yëpp, lépp lépp 3745 baat la saar bi am. Kon xam nga ni Yàlla teral na jigéen. Xoolal màggaayu saar bi ni mu bëree ay baat yu jorot, te lépp di Alquran ju set, di waxi suñu Borom subhanahu wa taala. Xuruuf yi di 10 630 xaraf, maanaam ay baat. Xoolal, day wane ni maanaam rëyaayu jigéen ak màggaayu jigéen fi ko lislaam teg ngir mu teral ko, teralee ko saalu saar bu rëy boobu, daf ci baat yu bari yii, daf ci xaraf yu bari yii. Moo tax Sayyidatuna Aïcha nee na saar bi lépp muy suratu nisaa yi sama kanam la wàcc. Moo tax, ah, tabaarakallaahu, jaraw lakk lislaam ni mu teralee jigéen, jox ko gëddaam gi. Première qadiya, maanaam masala li nga xamante ne moom la su saar bi njëkk a ñëw di traité ci problème mu jigéen, maanaam ñaar ñu néew doole ñi la njëkk a traité, muy kan? Jigéen ak miskin. Ni leen arab yi den daan néewalee doole, di foowe jigéen, jàpp miskin mi muy yetiim, bu baayam génnee àdduna ñu jël alal ji lekk. Waaw, jirim bu baayam génnee àdduna, baayam bu mag wala baayam bu ndaw mbaa nijaayam jaare fee jël alal ji lekk. Lislaam ñëw, première solution bi mu njëkk indi ci mbirum jigéen ak mbirum yettim mooy loolu, traité ko ci biir saar bi. Nga gis ni deuxième bi nga xamante ni bi ñëw naa traité na ko, muy lan? Daf ni kat, ah, jigéen léegi nag nekkatul kam nekkoon. Léegi nag boo bëggee jël soxna, daa am lu la war ci jigéen, muy lan? Da nga ko war a jox càng bala nga ko takk. Muy wane ni jigéen kon cher na ba du ñëw rek, nekkul koo xam ne da ngay ñëw rek jël dem. Waaw, càng nag mi ngi toll ci rubu dinaar. Suñu jamono boo koy calculer mi ngi jàpp 23 000 francs ba 25 000 francs, mooy li nga xamante ni moo jaadu. Waaye nag imaam yi léegi bari na ci ñoo xam ne dañ cey laxas jaan, laaj loo xamante ni bii lislaam santaane wu ko, te loolu baaxul. Jigéen àggul foofu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon càng gi nga xam ne xaq Yàlla la bi war, lu mu gën a néew sëy booba gën a barkeel. Ndax càng ñaari càng la, bi war ci jàkka ji di xaq Yàlla ak bi war sa digganteeg soxna si. Kooku lu la neex defal, lu la neex jox ko, may ko ay malaayin, may ko ay milliardaat, lu la neex yaa xam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na jàngale na ni joxoon na Sayyidatuna Khadija 20 giléem ak 10 keesi wurus. Nga gis ni sallallahu alayhi wasallam maa annahu loo ànd ak loolu lépp, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul woon ku tab, nekkul woon ku riche, faqir la woon, ku ñàkkoon la woon. Waaye njàngale suñu Boroom la, bu ko neexoon mu jox ko ay wurus yu dul jeex wala ay doj yu dul jeex, ay xaalis yu dul jeex. Waaye njàngale suñu Boroom la, daa am xikma bu muy jàngale foofu. Ànd ak li muy nekk jirim yépp, ay maamam yar ko, ay nijaayam, góorgóorlu na ba jox Sayyidatuna Xadija loolu nga xamante ni boo ko doon calculer loolu tey suñu jamono ji, daanaka dina àgg ci ay 30 millions.
Kon jigéen loo ko defal yeyoo na ko. Nga gis ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jox cër jigéen, màggal ko loolu. Xool lim jox Seydina Xadija, te fi mu ko jëlee mooy biñ ko boolee Seydina Xadija ngir ak wóolu, ñu tuddee ko al amin ca Màkkata, daf ko jël ngir mu koy sàmmal. Bu daan dem été yi ba ñëw, sàmmi ba ñëw, liggéeyi commerce ji, loolu laan dajale ak li mu doon noo woon ci waajuram bu góor muy Abdallah. Loolu la jël dajale ni ah man kat tabaarakallahu dinaa teral Sayyidatuna Xadija. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo am jom. Moo tax góor gu am jom rek di nga roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ah maa bëgg a takk soxna de, waaye day ah soxna day daanaka 100 000 baax na ci ba 200 000. Ah loolu ko am jom du ko def. Moo tax roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte nag boo ko amul forcé wuñ la ko, waaye nag nga góorgóorlu ba am lu ni mel, teral jigéen ngir muy wane ni islam dafa jox jigéen xaq bu rëy. Mu teretewaat beneen mbir ci mbiru jigéen muy lan? Miiraas. Ngir lan? Maanaam jigéen bu way juróom génnee àdduna dafa war a bokk ci ñuy doon. Mais jaahiliya yi bu njëkk jigéen moom laa tarisu, du doon, amul àq ci alali baayam, amul àq ci alali jëkkëram, amul àq, amul àq, amul àq, déedéet. Moom daal benn meuble bu ñu teg la rek, bu ñu bëggee jaay jaay, bu ñu bëggee jëfandikoo jëfandikoo ci moom, bu ñu bëggee foo ci moom foo ci moom. Moo tax Yàlla bi mu ñëwee daal di leen kaay leen, lirrijaali nasibum mimma taraka alwalidaani wal aqrabuuna, waaye nag walin nisaai nasibum mimma taraka alwalidaani wal aqrabuuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda. Mu ni yéen góor ñi, li war ci yéen ngeen am ko ci seen bàyyi war na ci jigéen ñi, moo xam mu bari moo xam mu néew, waaye mafruda lu war la, lu jaadu la. Waaw, da leen ko jox wàllam. Waaye saar bi traité waat beneen masala ci biir muy lan? Jigéen ñi nga xamante ni bi dañ ñoo araam, dañ ñoo xaraam, waruñu leen a takk. Yàlla suñu borom indi ci aaya tudd ci 16 femmes, juróom, maanaam 16 jigéen yoo xamante ne bi daf la xaraam yow góor gi nga takk ko. Ngir lan? Maanaam màggal jigéen gu Yàlla màggal jigéen ak lislaam wàccuwaay bi mu jox jigéen. Xam nga koo xamante ni bi ba muy nekk ci avant l'islam daraan jël rek bu soxnas baayam bu faatoo mu jël soxnas baayam takk di tàntaam, jël mën naa tuddee sax rakkam mbaa magam, mën naa sax, mën naa, mën naa, mën naa. L'islam ñëw ni nag xurimat aleykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa ammatukum ba aaya ba jeex. Boo ko liiree di nga gis ni 16 jigéen la lim nit ñi dañ laa xaraam, waroo leen a takk. Waaye nag saar bi ñëwaat di régler problème mu takk aawo, takk ñaareel, takk ñetteel, takk ñeenteel. Ma ne ab tàppe du ko def de, góor ñii ab tàppe du ko def. Ah waaye soxna si de, ah moom de, ah doo takk nga gis, ah soxna si de yur dox gi. Te lislaam daganal na la ngir lan? Jigéen ñi nu ñu bare nga war see mën a jël ngir ak mbon bañ a tasaaroo. Jëlal, fankixu ma taaba lakum. Moo tax aaya ba mu ñëwee ni fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa sulaasa wa rubaa. Waaw, mathna wa sulaasa wa rubaa, jël leen ñaar ba ñett ba ñeent, waaye nag bu ngeen ko mënee ci kaw nga mën ko. Am na ñoo xamante ne bi dañ koy mën nag, waaye tàppet moo leen cay kii. Moo tax bu dégloo waa ji la muy wax Ibnu Xayaani tawxiid yi la mu wax ci góoru benn jabar dina tax mu wuti ñaareel. Naa sama classe gu amagul dina tax ñu wuti ko. Ibnu Xayaan dafa wax ni gis naa aw nit boo xamante ni bii duñ jël góoru benn jabar ma ko defoo teg seen biir, ndax dañ koo jàppee min sigaari naasi, maanaam ci nit ñoo xamante ne bi tekkiwuñ dara, nit ñu ndaw ñi. Ah loolu la ko jàppee de, góoru benn jabar. Waaw, moo tax gaa yi gaaw leen tëkk. Waaw, alqaadi Abu Mas'ud ni koo xamante ni benn jabar nga am, maanaam yow, maanaam liñ naan lu waay wax ma dugg ci, waaye yow lu waay wax waroo caa dugg. Yow góoru benn jabar da ngaa war noppi rek yow yaru. Waaw, góoru benn jabar warul nekk ab juge, warul nekk ab àttekat, warul nekk kuy dimbali ay nit. Moom daal da ngaa war a toog rek, toog sa ruq, xam ni yow maanaam fi ne nii say mbir baaxagul. Waaw, da ngaa gis bunt bi rek waaye duggoo ko. Ah Ibnu Xaldun ni gis naa aw nit woo xamante ne dañoo alku. Lan moo leen alak? Muy lan? Am benn soxna, am benn soxna. Waaye ma ni ñii ñëpp lu ñu wax ci benn, maanaam góor benn jabar, waaye nag ana kon mbiru célibataire nu mu war a mel? Célibataire yi moo tax célibataire moom tubarkàlla li waa ji wax naan moom ñoom mbóot yee yam. Moo tax ab célibataire moom comme ki am benn soxna la ñuy xasee lii, waaye ki ab célibataire moom koo xam ni maar lay taal sax duñ tekkiwul dara. Ah la waa ji doon wax ci waay naan la ko wax suñu wilaaya Naan ko sëñ bi sa wilaaya gi matagul ndax amagoo soxna, koo xam ne boo xëyee yaay defaral sa bopp ndékki, salal bi yaa koy lalaat, ah yaay nangam saam, yow sa wilaaya gi matagul. Te effectivement maanaam jigéen ni muy mottalee góor, waaye rawatina gis nga Yàlla boo amee benn muy dof doflu wutal ko benn rek teg ci wet gi, day naan muut. Gis nga Yàlla loolu la ciy jàngale, maanaam soxna buy dof doflu di indi tànki bukki di rëpp rëppee nga mel ni bëy woo xamante ni bii tubaarkàlla, ah wutal keneen teg rek. Da ngay gis ne day dina la fonk fonk boo xam ne dina toppatoo toppatoo boo xam ne xam naa li wax ne xamaguma ndax àgguma ji, waaye yaakaar naa lu am solo la. Moo tax tubaarakallaahu benn waay tubaarakallaahu dafa bëgg a takk ñaareel, ab tàppet la. Mu jënd benn téere boo xam dañ cee bind ni imraatun waahida laa takk fii, maanaam benn jigéen doyul daal. Mu jënd téere bi teg ci kaw taabal ji ngir lan? Maanaam soxna si gis ko xam ni lii moom borom xam-xam bind nañ ci, wax nañ ci, ah waa ji daal war naa am. Waaw, waaye ndaw si xam nga nu mu def, daa jënd beneen téere moom it boo xamante ne dañ caa bind, mu ni umniyati an aqtula rajulan. Téere bi mooy sama mébét daal mooy ma rey góor, rey góor laa bëgg fee, sama yaram daa tàng, damaa bëgg a rey góor. Mu jël téere bi teg ci même table ji. Ah waaye daa jël téere ni benn jabar doyut, moom la borom xam-xam bi bind, te ay téere yu wér la de. Mu teg ci taabal ji ngir soxna si gis ko. Soxna si mu di beneen téere moom it ni sama yaram daal li muy laaj fan yi mooy rey góor. Kon xam nga ni kooku dootu takk jabar, ah mën na koo soore, mën na koo def leneen. Kon nga gis ni l'islam fii mu yëkkatee jigéen dafa am solo. Jaahiliya yi xamuñu woon xàq jigéen, xamuñu woon ni jigéen xéewal la, xamuñu woon ni jigéen ubbeekaay la. Képp ku taawloo jigéen, wallahi wal quraanil azimi, yow moom tàggoo nga kër gu dellu ginnaaw. Waaw, ku taawloo jigéen yow tàggoo nga kër gu dellu ginnaaw. Man mii xam naa ci dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen la taawloo, ay suñu waaja. Anbiya yu bari jigéen lañ taawloo, xool leen, awliya yu bari jigéen lañ taawloo. Moo tax lislaam di wane ni gis nga Yàlla ni mu la yëkkatee bu la mayee taaw bu jigéen, li muy wane ni kon jigéen daa am solo, jigéen daa am solo. Waaw, moo tax dañoo xamutoon rek, waaye nag Yàlla yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dukura. Yàlla mooy mayee lu ko neex. Bu la mayee góor nga xam ni góor la may, waaw, bu la mayee jigéen nga xam ni jigéen la la may. Loolu lay Alquran jàngale. Moo tax góor bu jàppee lislaam fukki loxoom ngir war a baax, war a sell, war a yiw, war a tedd, war a jub, war a roy sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Nga diine xetali gim la xetali, njub gim la teg, ndax diine bu fekkoon amut ay qaanuun, am ay règlement ngir ni jaar leen nii, musiba dina am, ndax boobaa dootoo amati règlement. Jigéen joo gis ànd ak moom jaxasoog moom, waaye jigéen joo gis ànd ak moom jaxasoog moom, boo ca amee doom ëllëg te xamoo ko, doom ja màgg ëllëg nga jaxasoog moom, wala iyaadu billah. Jigéen joo gis jaxasoog moom ëllëg mu wàll la feebar yoo xamante ni bii sida ak ya ci aju, wala iyaadu billah, loolu baaxul. Moo tax lislaam daf lay dimbali, te yow boo xamee dëgg-dëgg lislaam nga xamante ne bii lépp say njariñ la. Yàlla lu mu la digal rek sa njariñ moo ci nekk, waaye njariñam nekku ci. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Damaa bind nit ak jinne, bindu ma leen lu dul ñu jaamu ma, soxla ma ci ñoom xéewal, soxla ma ci ñoom wërsëg, bëgguma ci ñoom dara, lépp njariñ la. Kon góor googu bu jàppee diine lislaam fukki loxoom, waaye jigéen nan la war a jàppee lislaam ak fi mu ko jëlee? Kon 2000 loxoom la ko war a jàppee ngay wax. Nga gis ni jigéen wurus la su xamee ni wurus la, jigéen jamaa la su xamee ni jamaa la. Waaw, jigéen wurus la, jamaa la su ko xamee, ndax fi ko lislaam jëlee ak fi mu ko indi. La waykat bi wax naan ah ba Cheikh Ahmad Tidiane fa nga ñu jëlee, fa nga ñu jëmee ko gën, waaye jigéen ñi fi leen lislaam jëlee, fa mu leen jëmee moo ko gën. Moo tax jaaduwul ci jigéen mu exposé boppam ci mbedd mi, moo xam buy dox sol lu bon, moo xam mu yiwedi. Moo tax dëkk bi léegi li ñu jël waa xormatul islam di kuréel googu sëñ ma digg jiite ko, lu am solo la. Xormatul islam bi fii Canaba, xormay lislaam ci biir Canaba, nga xam ne dañuy saytu jigéen yi ñuy sol, mbaa ñu def bopp neen, mbaa ñu fànd seen sëriya, xewal nañ ko lool. Bu ñu solee loo xamante ni fànduñ ko day mel ni sañ sawuñ. Waaw, te wane say cër la, te Yàlla am na lu mu waxoon ci jigéen ci wane cëram, mosoo bu ci ne ngir sarme góor. Ñu nettali ni mag ñi bi ñu nekk fii nekk jigéen ñi, bu jigéen ñi daan masaan duggi marché sax seen layu yi la ñuy laqee Seen kanam yi bu ñu rombee góor ñi. Allahu akbar. Nga xam ne ñooñu fegu na, afifaat, ñoo xamante ne ñu fegu lañ, ñu baax lañ, ñu yiw lañ. Waaye nag bu fekkee roy ñu ñooña, nekk ci bëgg a roy, bëgg a roy ñu bon ñooñu, bëgg maa tudd seen tur sax ci jumaa ji, ay américain ak ay française, ay yeneen i occident ci réew yi occident ak occidentaux yi, ngir nañuy solo boo solo lu gàtt, tegoo greffage, ñu ni yow koo nga doon naan te xamoo li xew, dëkkoo ci dëkk bi. Waaw, fekk nag yow yaay dof bi nag, ndax yow boo muurul sa jëmm ji, sa cër ji, gis nga jigéen kanam gi nii dafa am ay pax yu bari yu ci nekk, ay bën bën, bu ko muurul rek ngelaw yu ngay dugg, feebar da koy yomb, seytaane da koy yomb dugg. Moo tax gis nga njariñ li ma wax sànq, Yàlla lu mu la digal sa njariñ mi nga ca. Gis nga Yàlla amu ci benn intérêt, yow lay aar, yow lay protéger, yow jigéen. Tubaarakallahu, Yàlla koy suturaal ci feebar yu bari, ndax ay bën bën yi ne ci kanamam yoo xamante ni bii du ko gis, Yàlla rek moo xam ndax rafetul mbindam ak rafetul taxawaayam. Jigéen it warul exposé boppam ci Facebook yi xew léegi ak Instagram yi ak WhatsApp yi, statut yi. Jigéen ñi léegi daal li ñu xewal mooy ubbi sa compte Facebook, ubbi sa compte Instagram, ubbi am sa WhatsApp, say statut, say contact yooyu ci ëpp ay góor a ca ne. TikTok kadalik, di dugal say mbir. Léegi jigéen ñi xam nga maanaam dañoo mbaram mbaraan, xam nga ñoom bu njëkk dañ naan jël góor bi, góor bi mbaraanee ko, waaye léegi système bi ñu jël mooy système mbaraan bi ñu jël mooy dañuy am compte Instagram, chaque jour am na lu ñu sol, lu ñu sañ sa photo dugal ko foofu la ñuy jaayee seen bopp ngir góor ñi ma leen gis laayike message la, ah yow kat naa ngir xamante ngeen jaxasoo. Wala yaadu billah. Moo tax jigéen wurus la, ngaram la, ngalam la, warut a exposé boppam ci penc mi. Penc mi dafa yaatu, Facebook yi ci aju yëpp dafa dajaa bokk. Moo tax nga gis ni wurus ak ngalam ku ko am noo koy def? Doo ko def ci mbuusa mbaa ci sachet. Or boo ko amee ci sachet nga koy def ngir bañ mu yàqu. Boo ko defee ci sachet ba pare foo koy def? Ci boîte. Kooku waroo koo teg ci mbedd mi rek saam ko nii, ku ñëw sàcc ko de. Jigéen boo saamee sa bopp ku ñëw sàcc la de. Boo ko tegee fii mu xumaat léegi mbaa mu yàqu, mbaa suuf si yàqu ko, mbaa mu réer. Kon da nga koy denc sa kër. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Yàlla suñu borom subhanahu wa taala digaloon leen ñu muur seeni cër. Moo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digalal sa jigéen ñi, jigéen ñi jullit ñi, sa soxna yi, jigéen ñi, ngir ñuy muur seeni cër. Ndax boo amee wurus bi te dencoo ko, amatul sens, day yàqu rek. Moo tax mooy feebar yi lay dugg yow jigéen ji. Mu digal leen it, boo amee or wala wurus ba def ko ci mbuus ba ci kees, doo ko teg ci mbedd mi encore, da nga koy fat sa biir kër. Moo tax mu digal leen: waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Dee leen sax ci seen kër yi, bu ngeen mënta ñàkk génn ba ñàkk génn, na ngeen sol lu yiw lu jot ba nga xamante ne bii du ngeen def tabarrujal jahiliya, muy lan? Taaru, maquillage, wanewu, xeeñ parfum, xeeñ cuuraay. Tubaarakallaahu, léegi jàpp jigéen moom jàpp na ni bu xeeñul parfum mbaa cuuraay romb góor rek ngir bëgg jëkkër, ngir bëgg far, am jàpp na ni am deful dara. Te loolu dafa xaraam, tabarrujal jahiliya la, baaxul. Ndax yow loolu day attiré góor ci yow ngir moo am ci leneen loo xamante ni ak mooy Yàlla mën na caa juddoo. Waaw, moo tax waykat ba na waxoon ni bu jigéen melee nii sàmm muuru yiw, moo tax mu ni mumayyazun bayna al jamali jamaluha wa jamaluha fawqa al jamali jamila. Mu ni jigéen bu mel nii daal, jamaaluha ab taaram, mumayyazun dañ koy xàmmee loolu, bayna al jamali, jigéen ju muuru ji yow xoolal li mu rafetee tey jekk, ku ñuy respecté lay doon. Mu ni taaram dañ koy xàmmee ci biir taar yi, du yem ak koo xamante ni daa teg greffage mel ni gaynde mbaa bukki maquillage, duñ yem mukk. Ndax wa jamaaluha fawqa al jamaali jamila, jigéen gu muuru taaram moo nekk ci kaw bépp taar boo xamante ne dañ koy gis bi di ko yéemu. Jigéen nag bu melul nii nan lay mel? Day doon jigéen ñi fii xewoon fan yee rek, Dubai porte à porte, exposé wu ci sa am compte Instagram. Li ma wax sànq, am na benn mot bu ñuy bind ci photo bi, muy wane ni bu la naar bi gisee wala tubaab bi wala ki bëgg a caaxaan ak yow, bëgg laa yóbbu extérieur Dubai foog yow, loolu ngay bind ndax nga mën a, bu ñu tàppee loolu ñoom naar yi dañuy gis ñëpp jigéen ñi def loolu lépp, dañuy mën a contact. Nga dem ñu lay lekkloo ay safaan maar day taali. Gis nga ndaw si ji yan woon ba faatu, wala yaadu billah, nee nañ sax bi mu ñibbisee day dajeeg seen waa kër di xeeñ ay ginnaaw kër. Moom loolu baaxul, alal jëru ko. Nga dem Ñu tëddee la, yàq la, fowee la ngir lan? Alalu àdduna. Loo xamante ne bii boo deewee dootoo ko tal, dootoo sax bëggati alal. Boo feebaree ci kaw lal dootoo bëggati sax alal. Boo wéree dee kadalik. Waaye loo xam ne boo deewee bàyyi ko fi. Alal jarul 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 kii. Am sa ngor, am sa dignité, ba góor gu baax fekk la fa. Jarul posté Instagram ak fu ne nga def fa ba ay naar di la gis di la jëfandikoo. Moo tax jigéen war na bokk ci ñi nga xamante ne waykat ba da leen waxoon: axoofu ma yaxaafu bihi al aalimu amru nisa hunna halaakul aalami. Mu ni li gën a raglu ci li nga xamante ni bii borom xam-xam yi ragal nañ ko mooy lan? Mbiru jigéen, maanaam jigéen rek, ndax ñoom hunna halaakul aalami mooy jigéen, ñoom ñooy ñi nga xamante ni bii ñu mel nii, ndax jigéen ñu bon ñii tax moo tax muy wax nag ñu ni mu ni jigéen ñooñu ñoom ñooy halaakul aalami, ñoo yàqu àddina bi, ñoo yàq société bi, kenn baaxatul. Ñu ñuy tuddee ay influenceuse, nga ne ci réseaux sociaux yi sol lu la neex, fecci, wane wu wane sa forme ngir lan? Xale yi mën la caa royee ngir lan? Après c'est quoi le projet? Ah, après ban résultat, ban njëriñ la am? Ngir lan? Ay nit mën la caa royee nga yàq société bi. Loolu baaxul. Mooy ñi nga xamante ni bi dañoo bon rek, mën a sol lu rafle rek. Moo tax waaja waxoon ni waykat ba, waxkat ba ni: ida kaana al uryaanu hiya al xadaaratu fa hani an lil xayawaanaat. Nee na bu fekkee rafle mooy civilisation, maanaam sol lu gàtt, fanta say sër, wane say awra yi dënn, mu ñu ko tudd si jumaa ji ndax xorma. Bu fekkee loolu mooy civilisation, mu ni lan? Fa hani an lil xayawaanaat, bravo les animaux. Ndax bàyyi ma yii ñoom ci loolu lañ ne di bàyyi ma du sol yëre di, kon yaag bàyyi ma yéen a yem. Kon mu ni leen maa ngi leen di félicité yéen bàyyi ma yi. Waaw, moo tax Yàlla ñu Yàlla jox ci jigéen ñu baax ñi nga xamante ni bi Sëriñ Ibrahima Seck ma nga leen doon wax ni bu Samba Sadio delsi woon, fetal yu gudd yi jigéen ñi laa koy jox, fet bant yu funux yu bon yi nag ma jox ko góor ñi. Waaye yéen jigéen la doon junj mooy jigéen ñu baax ñi may wax. Yéen jigéen la doon junj mooy jigéen ñu mel ni suñu maam Seyda Ndak Fall radiyallahu taala anhu, muy jurul suñu maam Serigne Thiénaba Seydil Mujahid, nga xamante ne bi kaanat mumina taqiya xaalisa aabida lillah, ragaloon Yàlla, ku baaxoon, ku selloon, moo ko may lii mu am, mu jur Serigne Thiénaba Seydil Mujahid, ku ne bëgg a amoon doom ju mel ni moom. Moo tax suñu mag ñu baax ñëpp tabaarakallaahu ay jigéen ñu sell ñoo leen jur, ñooñu ñooy influenceuses yu mag yi, ñooñu lañ war a roy, ñooñu lañ war a gis. Moo tax jigéen bu ko lislaam bi ko lislaam jàppee nii, ñu daaneel foofu insha Allah, bu ko lislaam respecté nii, jàppee ko nii, waa yow góor gi ko jël soxna noo ko war a jàppee? Ah, yow góor gi ko jël soxna ngir jaamu ci Yàlla, mu lay fajal say aajo, aajo yi nag tubaarkàlla du ma ko tudd, waaw, tubaarakallaahu di la taxawu ci say projet, ci say xalaat, nekk sa wet. Kooku dëgg fa Yàlla la ci lislaam laaj mooy mawadda wa rahma, yërmande ak cofeel lépp la la laaj nga jox ko jigéen. Loolu bariwul, laa yow la sax nga jox ko alal. Mawadda wa rahma, yërëm ko, suturaal ko. Waaye góor ñii léegi woor waaj booy woo sa soxna, yow xadi xadi faatu xujja, mel ni yow sëñ bi maar day taali sa kër dañ laa tooñ wala nga mer, doo ko wax ju neex, Fatima, Aïcha, macha Allah, sa kanam leer, nga gis ni kooku mu bàyyi baay bàyyi yaay. Kooku sëñ bi boo ko deful nga nekk baayam, nekk yaayam, respecté ko, gërëm ko, suturaal ko, teral ko, kooku sëñ bi wute nga ak lislaam. Waaye góor ñi léegi toroxal jigéen. Waaye nag tubaarakallahu jigéen ju baax moo jara teral, moo jara yërëm, moo jara bëgg, moo jara suturaal. Waaye jigéen ju bon it mën nañu sax jar naa teral, jar naa yërëm, waaye nag fexe ba changé ko, orienté ko ci lu baax, indi ko ci diine ji mu baax, nga soppi ko, ndax loolu mooy rôle góor. Loo tax mu ñu jox la ko ngir nga def ci moom ak tarbiya, yar ko ba jikkoom baax, ba jikkoom tedd. Kon góor ñi nañu xoolaat seen diggante ak soxna yi, soxna yi ñu xoolaat seen rôle bi leen Yàlla jox ngir ñu fonk seen i sang, ñoom it seen i góor. Waaw, nga xam ni boobaa sëy yi léegi ni mel nii, mbilim mbacc takk na ko, may na ko 30 millions, 40 millions, ñaari fan sëy ba tas, nga dem ñibbiwaat sa kër yaay toog. Ngir lan? Ñàkk a mën a xam xaqi sëy ak respectante seen diggante seen biir. Loolu yëpp lislaam da ko abordé. Kon incha Allahu taala waxtu bi jeex na ba jël nañ quelque temps. Incha Allahu taala li lañ indi woon ngir waxtaanee ko, ndax jigéen liñ tënkoon sax bari na, ndax jigéen ñi ko lislaam terale dafa bari lool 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 lool. Waaye fii lañ koy tënk. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may ñu soxna yu baax. Ku amagul di célibataire, Yàlla na Yàlla may.
Ku am benn te bëgg ñaar, Yàlla na la Yàlla may. Ku am ñaar bëgg ñett, Yàlla na Yàlla may. Ku am ñett bëgg ñeent, Yàlla na la Yàlla may. Ah, ñi ragal nag, Yàlla na Yàlla dindi ci ñoom ragal. Waaw, tabaarakallah, Yàlla na Yàlla dajale ak soxna yu baax yi, saalihaati muminaati taqiyaat yi. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na Yàlla taxawu nu barke Cheikh Thiénaba, Yàlla na Yàlla aar nu. Lii ñuy def di ko organiser, Yàlla na Yàlla jëmale ko kanam barke Cheikh Thiénaba, barke Alquran Karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Teg fa sa tànk. Gis nañ ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla lim ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, loolu moom lu feeñ la ci jigéen, avancement bi nga xam ni islam indil na ko. Parce que booy xool au départ, le conférencier wax na ko, nee na dans la société antique, mooy au niveau de la Grèce, boo jaaree ci romains yi, même boo jaaree ci arabe yi également, avant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, jigéen moom joxuñu ko benn considération, amul benn respect buñ ko joxoon, parce que jigéen dañ koo tegoon fële rek, amul benn àq, amul benn yelleef. Mais bi islam ñëwee ci la ko jox sa dignité, réhabilité ko, lépp loo xam fépp foo xam ni teg na fa góor, mu daal fay teg jigéen. Lim sant góor rek mu sant ko jigéen, mu jox ko teraanga joo xam ni teraanga ju mat sëkk la. Kon ñu lan lan ci jàngate mooy rek jigéen moom c'est une école. Jigéen moom bu baaxee rek lépp baax na. Moo tax Alxuraan di wax ni wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi wallazina xabusa la yaxruju illa nakida. Mooy de la bonne terre va émerger une bonne végétation, waaye de la mauvaise terre va émerger une mauvaise végétation. Bu fekkee bëgg na ndaw yoo xam ni ndaw yu sell lan, ndaw yu am diine lan, ndaw yoo xam ni ay citoyens agissants lan, ñoo xam ni dañuy participer au développement de leur pays, ñooñ dañ leen a war a waajal ñu am waajur yu sell, ñu am jigéen yu sell, parce que jigéen bu doxee rek lépp day daal di dox. Moo tax Alxuraan également di wax ni wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmi yatafakkarun. Ñu gis ni kéemtaan la, aaya signe la, Yàlla yërmande bi nga xam ni def na ko ci diggante góor ak jigéen, muy cofeel. Ñu xam ni jigéen ci boppam moom dafa war a symboliser la tranquillité, comme sunu yaay soxna Khadija ni meloon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ko jàppale ci mission bi ba nga xam ni am na réussite totale, di ko dimbali sur le plan économique, mais également di ko dimbali, di ko apaiser, di ko dalal heure bu nekkee ci njàqare rek, moom macha Allah moo ko ci génne. Kon jigéen bi également bu nekkee ci dans une société, rôle boobu la war a am, parce que islam dañu ko wax xar na fii buyutikunna, comme rek sëñ Abdou Aziz ni mu ko développé, nga xam ni jigéen moom elle est au cœur de la société. Jigéen bu baaxee rek lépp day daal di baax. Mais am na passage bu mu évoqué ci exposé bi, mooy lan? Mooy jigéen également bu fekkee ni islam lim ko sant moom taxawu ko, day mujj nekk fitna pour askan wi, day nekk nit fitna pour xeet wi. Moo tax yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ni maa taraktu baadi fitnatan adarra ala nisaa'i ala rijali min an nisaa. Mu ni bàyyiwul fitna bu gën a rëy góor ginnaawam jigéen. Mooy jigéen ñi nga xam ni islam taxawaay bi mu leen sant pour ñu taxawee ko, taxawuñ ko. Mooy jigéen ñi nga xam ni dañuy jéem a copier la société occidentale, te ñoom booy xool ñoo dégradé valeur yu jigéen. Donc ñoom jigéen comme objet lañ ko def. Tey boo demee Afrique du Sud, ñi ngi wax la polyandrie, mooy jigéen comme góor ci boppam ni mu amee ñaari soxna, ñetti soxna ba ñeenti soxna, ñoom war nañ également réfléchir, xool jigéen également nan lay amee jëkkër yu bëri, parce que ñoom dañuy raisonner ci parité, dañuy lépp loo xam ni jigéen war na koo am rek, góor war na koo am. Te Yàlla moom xam na li mu bind, xam na lim cërale jigéen, xam na lim cërale góor. Moo tax buñ bëggee suñ société bi ci boppam tegu ci siraatikal mustaqima, ñu dund diw dund gu yëwén, il faut comme sëñ Abdou Aziz ni mu ko waxee, ñu dellu ci islam ni mu ko dëgtalatee, ñu jël orientation islam, xam ni yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ñu indi rek moom tawféex la, xéewal la pour ci askan wi. Kon macha Allah, sëñ Abdou Aziz, kontaan nañ trop, thème bi am na solo. Yal na Yàlla barkeel sa xam-xam, Day wane rek Thiénaba seen cosaan diine la, seen cosaan islam la, islam la. Dañ ni ab société ci boppam, comme tey booy jëloon Sénégal wala nga jël Thiénaba, valeur am ci boppam, dignité am, personnalité Thiénaba dépendre ci Thiénaba ni mu yaatoo, mais Thiénaba personnalité am, dignité am mi ngi dépendre nit ñi nga xam ne ñoo dëkkee Thiénaba, ñoom seen jikko, seen comportement, loolu mooy nekk la valeur d'un territoire. Moo tax ñu ne la valeur d'un territoire ne dépend pas de son étendue, mais ça dépend du comportement, ça dépend de la personnalité de ses habitants. Te Thiénaba, macha Allah, ci sell ak ci mbaax rek lañ leen xam. Bu ko defee, ñi ngi kontaan trop ci jotaay bi, ci sëñ Ibrahima Seck également présence am, ak sëñ Babacar Seck ak sëñ Alpha Dia ak mbokk yëpp, macha Allah, ci taxawaay bi ñu taxaw. Parce que la nature a horreur du vide. Nit ñi il faut nga leen di proposer loo xam ne dinañ ci mën a jàpp. Bu ko defee taxaw ci islam bi, islam bi daal di jëm ca kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, comme ni ko Seydi Ahmad waxe, daanaka kàddu gi mënoon naa doon benn, ndax defe naa diggante Nja ak Ndongo yéen benn la. Man ki jur sama yaay Ndongo yéen la jóge, ñu koy wax Nogoy Ndongo. Nogoy Ndongo moo Biige Ndongo mi jur Ibrahima Cissé, ñoo bokk benn yaay, donc benn baay. Yaakaar naa loolu kon Ndongo yéen ak Nja benn la. Kon bu Moussa waxee rek, Moussa yaakaar naa suñu mag la war a doon wala suñu njaay, su waxee rek mënoon nañoo yóbbaale. Di sant Yàlla bu baax nag ci lii, kontaan nañ ci lool. Waaye di nuyu njabootu maam Ahmadou Ndak gi nekk ci jumaa ji, nga xam ne maam Ahmadou Ndak dane woon ñaari doom rek laa jur, ñu ni tekk di ko déglu, mu ni doomi leer ak doomi deret. Doomi deret yi mooy ñii sant Sekk, macha Allah, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal. Waaye doomi leer yi mooy ñi nga xamante ni bii mooy ñi sant Ndongo Jaag Jaañ, Ibrahima Jaañ nga nale, macha Allah. Kon daal yaakaar naa wax ji du gudd. Di sant bu baax Sëriñ Talla Niass Diop, macha Allah, lii am na solo lool. Waaye kóllëre rek maam Ahmadou Ndak ak waa Nja jarul ñu koy guddal di ko soril ndax guddi na ba pare. Waaye kóllëre ga fa mu soqee ko mooy maam Ahmadou Ndak bu la musaana romb wala mu fekk la sa dëkk, lim boo ko laajee ni ko foo jógee, danaan la minallaahi, nga ni ko foo jëm, mun la ilallaahi, ci Yàlla laa jóge, ci Yàlla laa jëm. Ba mu rombee sama maam nag ca Tayib ja, mu ne ko góor gi foo jëm, mu ne ko ci Yàlla laa jóge, mu ne ko foo jëm, mu ne ko ci Yàlla laa jëm, mu ne ko man ku jóge ci Yàlla jëm ci Yàlla kooku duma ko bàyyi. Amoon na ab dëkkam, sancoon na ko moomu dëkkam, waaye ba mu gisee ku mel ni maam Ahmadou Ndak nga xam ne ci Yàlla la jóge jëm ci Yàlla, daa bàyyi lépp, gedd lépp, ànd ak moom ñëw fii Thiénaba sanc. Mag ñi wax nañ ni topp nañ ko ba ñëw fii, fekk fi maam Matar jamonoy maam Taala, ni ko yow yaa war a moom dëkk ba. Mu ne boo demee ka sës ci man na jël, ndax man sax naa ay reen, fi ma doon wër gis naa ko, maam Ahmadou Ndak doy na ma, kon fii sax naa fi ay ren, boo demee ka topp ci man na moom dëkk ba, bàyyi naa leen rek lépp. Loolu mooy kóllëre rek maam Ahmadou Ndak ak waa Nja. Ñun nag mënatuñoo am yeneen sëriñ, ñoom nag mën nañu am yeneen taalibe, waaye ñun mënatuñoo am yeneen sëriñ, macha Allah. Ñun daal Thiénaba lañ am, moom lañ dëkk, moom lañ bëgg, fi la ñuy sax, fi la ñuy faatu, insha Allah. Yal na Yàlla jàppale leen. Ndam lu ngeen am rek xeeb nañ ko, ndam lu waa Thiénaba am rek xeeb nañ ko. Moo tax lépp lu ñu bëgg bëgg Thiénaba mu dox ko rek, incha Allah, kuñ ca woo dinañ la ca fekk, luñ man dinañ ko def, donte suñu doole bëriwul. Waaye Yàlla na Yàlla fay leen. Waaye nag comme am nañ xel ak xalaat comme ñëpp, wala kàttan tuuti goo xam ne mën nañ liggéey, moo tax lépp lu ñu waa woote ci dëkk bi rek, waa Nja duñ ci des ginnaaw, incha Allah. Ñi ngi jéggalu ñëpp. Ibrahima Alpha, ñi ngi jéggalu, macha Allah. Sëñ Abdou Aziz, conférence bi tege na ci yoon, kontaan nañ. Sëñ Babacar, yàlla Yàlla fay leen, barke Yonent bi. Baye Moussa, kontaan nañu. Waa da man nag dama fee taxawee ñaari tànk, ndax daayira Ibnu May bii doon jàng, man mu xeebu mi lañ teg ci seen kanam ni maay seen président.
Xam nga loolu dafa rëy. Ibrahima léegi mi ngi naan ma jiite nga lu rëy, mooy daayira Ibnu Muhayib. Des na tuuti 3 fan ci kanam, ñeent, fii la ñuy toog di jàng ba Pam Mor Gueye ñëw awu leen. Bu ñu xëyaatee wàcce téere bi ca ngoon, Pam Mor Gueye ñëw àggale, ñu tëj téere bi ba déwén. Macha Allah, ca la ñuy jaare ñaanal Baye Gora Mbeng, Yàlla Yàlla dolli ko yërmande, dugal ko àjjana, dëggal ko fa barke Yonent bi. Maa ngi jéglu ci kàddu yu guddi nag. Wa asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, rafet na trop. Yal na Yàlla barkeel sa xam-xam, yal na Yàlla may ndam ci lépp lay yëngu ak waa famille Ndiaye yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kàddu yi moom du gudd, comme sëñ Alpha ni mu ko waxee rek. Tey boo xoolee configuration Thiénaba, mooy Thiénaba ni mu bindoo rek, da lay wan ni mag ñi ci boppam danoo àndoon ànd bu rafet. Dañuy Thiénaba ci boppam, bu fekkoon benn picc la, bopp bi mooy nekk maa Amari Ndaak, laaf nijoor bi nekk maa Abdou Ndongo, laafu càmmoñ bi nekk maam Sira Dia, parce que ñoom Yàlla def na ñoo bokk benn guddi boo xam ni ci lan fanaan Thiénaba. Ñu amoon relation boo xam ni relation bu extraordinaire la. Moo tax tey boo ñëwee Thiénaba, kër maa Amari Ndaak moo jàkkaarlu jumaa ji, sa loxo nijoor waa Ndongo yoon ñoo fa nekk, sa loxo càmmoñ waa Nja ñoo fa nekk. Waa Taaleen également joué rôle bu am solo ci diine ji ak ci tarixa bi. Moo tax ñu nekk ci kanamu jumaa ji, ñu àndoon rek ànd bu rafet, parce que maa Amari Ndaak, macha Allah, moom projet la yoroon, comme yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu yore woon projet. Dafa am un jour benn xare bu am, benn soxna am ñetti doomam yoo xam ni faatu nañ ci xare bi. Mais bi ñëwee ni ko: "Soxna si kat, yow sa doom yi dañoo wàññeeku ci xare bi." Mais moom xalaatul sax doom yi, mais dañu ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mucc na. Bu nee mucc na rek, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, parce que yonent bi moo yor un projet boo xam ni mooy sauver l'humanité. De la même manière, ndono boobu aussi dafa ñëw ba ci loxo yi maa Amari Ndaak radiallahu taala anhu. Moo tax mu amoon ñoo xam ni dañ koo jàppale ci liggéey bi, àndandoo, àndoon, àndoo ànd bu rafet. Macha Allah, bu ko defee ñu yemale foofu kàddu yi rek, di ñaan Yàlla gàmmu gii ñu dëgmal, yal nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, yal nañ ko eggale ci alhamdulillahi rabbil alamin, yal nañ ci Yàlla defal tawféex, yal nañ ci Yàlla defal taysiir.
Macha Allah. Talla Xaar moo defal ñu ñaan, ñu dem ba suba incha Allah. Bu ko defee suba, ku ñuy wax Alassane Ciss bu béer mooy ñëw def waxtaan bi. Thème bi mi ngi nekk Muhammad na la nekkee exemple ci société bi, sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon booy xool thème bu am solo la, nan la yonent bi nekkee exemple ci société bi. Kon kooku moo ko war a def suba incha Allah. Bu ko defee Baay Jibi mu Baay Mbay mooy jàng Ibnu Mayib bi ak équipe am. Ñii gërëm ñëpp, waaye sans ñu bañ a tardé, ñu jox sëñ Ibrahima mu defal ñaan, yëkkati jiwaat ba suba. Baay Jibi mu sëñ Maodo, waaw, maa ngi damaa jub, Baay Jibi mu sëñ Maodo, ngeen baal ma, mooy def suba njàng mi. Waaw, jërë ngeen jëf, bismillah.
Lillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, ghayril maghdubi alayhim. Wa nas'aluka allahumma bi'izzatika wa qudratika wa 'azmatika ya Allah ya Allah an tarzuqna hubbaka wa nazaraka wa an tarana wajha nabika sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kama huwa 'indaka wa taqdina liman haja ya hayya ya qayyum bi rahmatika astaghfiru ya ghiyas al. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.